Libération bi bett na ma.
Bett na la.
10 ans laa waxoon ne Mansour Faye mun na ko def ci kaso bi.
Lu tax foo ko teg?
Mais waaw, voilà, fi ma ko teg mooy li nax Marème Faye Sall ba mu doon jooy keroog moo ma nax. Maanaam RFM dafa woote, képp ku xam nit xam ne Marème Faye keroog dafa jooy parce que kilifa la d'abord. Sortie bi ñi si d'accordoon bëriwul. Mansour Faye aji bu fekkee am na lu ko métti ci kaso, leen kese la. Mooy sortie bi ki nga xamante ne mooy magam bi defoon na ko ci télé bu ñu gën a di déglu ci réew mi. Est-ce que xam nga ne maanaam la famille Faye, waxuma la Marème Faye, Mansour Faye, Adama Faye de. Faye, la tribune Faye, ragal judduwu fa. Est-ce que xam nga loolu?
Lu tax nga wax loolu?
Ñoom Salmon Faye mooy seen maam. Salmon Faye njongoloor de dëkk. Moom bu la ndëgg dëgg musaan jam, maanaam épine bu la jamaan, boo jooyee day oo fukki góor ñu tee la, ñu dagga sa tànk. Day naan góor warul jooy, nit dara mënut a maanaam métti ba nga daw.
Ay.
Kon ñu Soxor la woon ci jamonoy ceddo ba.
Soxor na.
Xam nga ci diine moom, ci diine kenn santaane ko, mais ci jamonoy ceddo ga, Salmon Faye ngay lekk kaane, maanaam exemple bay siicu, day ñëw toggaleen ma mbana kaane, muy baax, muy jël loxoom di dugal di lekk. Moom moo samp benn béjjën boo xamante ne ba tey bu dul ñongoloor nekk ci beneen village, ba tey dañ ne ay longori dañ doon ñëw, tubaab yi ci seen arsenal d'objets di longori, maanaam fii bi ba tey la mu sampoon foofu kenn mënu ko samp, benn xeej la fa samp. Yaa ngi comprendre? Dañoo def histoire te loolu te histoire dañuy wax ne la ca maam sët a koy jël. Te Marème Faye Sall sëtu kii Salmon Faye la, Mansour Faye sëtu Salmon Faye la. Yaa ngi comprendre?
Waajur ji jikkoy Salmon.
Voilà, léegi aji buñ jëloon politique teg na le, Mansour Faye buur la. Est-ce que xam nga loolu?
D'accord.
Buur la parce que daf ko jëlee ci ay maamam. Maanaam tey Ousmane Sonko, na ma Yàlla baal, tey boo ko jëloon ñu ne politique amul ci réew mi, nga baal ma de, mais mun na am 20e génération dinañ nekk buur mu door a ñëw. Est-ce que yaa ngi comprendre? Tey boo jëlee Mansour Faye exemple, ragal newul ci moom. Loolu tax tey ma ne la li ko gën a métti exemple mooy mu dem kaso, gëstu gis magam exemple di def yenn sorties yi. Loolu métti, loolu pour man sax loolu ko gën a métti kaso mooy benn. Deuxième yi dañ waxoon ne 2 milliards 700 lañ ko doon toppee. Yow nga wax fi barki démb que ne maanaam ministre bi nan la tudd?
Aminata Assome Diatta.
Aminata Assome Diatta. Biñ ko dégloo moom ci wàllum boppam, moom moo tax Mansour Faye génn. Waaw, mu doon loo.